Ministre bi moom loolu avant mu koy jël dafa waroon a waxtaan, parce que mbooloo boo leen jiitee bala ngaa jël ay dogal da ngay waxtaan.
Lu way gàtt dégg-dégg war a dégg waa kër Sëriñ Fàllu, ñu gën ko xam ci Fàllu Kol. Ah, xale yi xam nañ ko, kol bu baax, rafet, ànd ak qualité, ñoo ci teg tànk. Lii tax xale yu bëgg lu baax, xijaabis yi ak saalixaat yi jox ko bopp. Fàllu ne dafay ànd ak yéen ci màggalu Tuubaa gi ci ay arrivage yu bees tàq tàq. Xoolal ma yile col chiffon Dubaï, col coton Inde, col Habiba. Bu leen fàtte suñuy col asma simple wala brillant. Jëlal ma yile col asli aja. Suñuy col kaska nag amatul. Mën ngeen fa am ba tey ay robb, ay abaya yu siik neex ci tàngoor bi, ba sax ay jàllaabi góor. Fàllu ne des na, dañ leen di jaay ay col ba noppi jox leen ay tissu yu am classe ci ay njëg yu xéewale. Skagé, bazin, jasneer, brodé ba ci val coton, bu ngeen demee di ngeen ko fa fekk. Bu ngeen demee it di ngeen fa am ay xeeti cuuraay, bépp parfum ci ay senteur yu doy waar. Gaaw leen gaaw fekk leen ci marché HLM. Bu ngeen demee di ngeen fa fekk équipe bu xarañ ñu dalal leen. Baa ngeen jokkoo ak ñoom ci numéro téléphone yi: 33 825 98 02 wala 77 422 46 00. Mën ngeen leen a fekk ba tey Pikine marché 5, centre commercial El Hadji Modou Fall ak waa Kër Fallou Kol. Bu yiwee ñun la, bu rafetee ñoo fa jaar.
Moom maanaam wañ jaa nga wañ jaa nga bañ ca mbanjaxaan ba, parce que léegi ñi nga xam ne noo nekk ci transport, maanaam dañ cee wàll si. Wàll si moo ci gën a bari, parce que oto dañ ko daan jàng, léegi nag kenn jàngatu ko, dañ koy lijjanti. Waaw, loolu nag moo indi gàllankooru client yi, parce que loo jàngul doo ko tari. Waaw, li nga xam ne daal gis naa ko ci daal moom mooy loolu moom. Waaw, métier mi daal fi mu nekk nii moom jàngatuñ ko.
Ndax bis bi moom bis bu sell la, lépp lu ci waay jëf ci lu baax rek sa bopp nga ko liggéeyal, ndax sëriñ bi moom suñu borom fay na ko ba pare. Waaye ñun ñi nga xam ne ñooy yëngu ci wàllum oto yi nag war nañoo gën a jàppale clients yi, di leen yërëm, di leen guider. Ñi nga xam ne ay gan lañ te xamul fi ñu jëm, ñu di leen teg ci yoon, bañ di yeb client boo xam ne da nga koy sànni ci arrêt rek xamul fu mu jëm. Looloo du lu baax. Te ñun ñëpp ay murid lañ, te am murid nag wax dëgg Yàlla dafa war di def lu baax, rawatina màggalu Tuuba. Waaw, waajtaay bi moom maanaam yoon yi daal mooy problème, parce que yoon yi metti na, pax yi bari na, ndox mi bari na. Autorités yi nag dañ cee waroon a teel a jóg avant màggal. Su ko defee yoon wi circulation bi xaw a wàññi ko, parce que yoonu suuf yi mënoo jee jaar, ndox mi dafa bari. Te comme yenn intersection yi ñu ñuy may ñuy jéggi, parce que suñ ko deful it du sotti. Waaw, ndax yaa ngi war a jëm ñaari pono, boo ñëwee ñaari pono war a jaar, ñu ne la continuer, boo demee yoon daaru mënoo dugg. Kon dèjà ñu ñuy dimbali ci yu mel noonu. Waaw. Waaw, ministre bi moom loolu avant mu koy jël dafa waroon a waxtaan, parce que mbooloo boo leen jiitee bala ngaa jël ay dogal da ngay waxtaan, parce que moom xëy na gars yi ñoo ko ëpp xam-xam ci wàllum transport. Kon avant muy jël ay dogal dafa waroon toog ñoom waxtaan, ndax màggalu Tuubaa moom xëy na yokk gi mën naa am, waaye mën naa bañ a seer, waaye lu mu ci mën doon rek toogoon waxtaane ko ba jubóo moo gën, parce que décision yooyu muy jël mënta wéy, mënul lu xew rek mu génnee Dakar dem dikk. Ñun ñëpp ay sénégalais lañ, ci transport la ñuy yëngu. Kon ñi nga xam ne ñoo jiite transport bi la waroon a toogal waxtaan. Su ko defee mën nañoo tënk condition yoo xam ne passe bi du ko romb minimum, ku ko passé ñu jàpp la teg la ay sanction. Mais moo gën rek wane sa doole ñëw ne nangam mooy am force di ko appliquer, te yooyu mënta wéy te day yàq yooyu. Waaw, te suñ sañoon daal lu mu ci mën di doon ñu di ci waxtaan bi di ci déggoo, ndax ñun ñëpp lu baax lañ bëgg. Waaw, ñàkk a waxtaan am na, parce que bu ñàkk a waxtaan li tax moom tabaski gis nga ni mu demee. Waaw, tabaski la ko njëkk a jël, bi mu koy def waxtaanu la kenn, daa taxaw ne nangam mooy am. Te am réew de su ko jiitee noonu, am réew waxtaan la laaj. Comme que ñoom ñi fi newoon dañ leen a corriger, bu ñu ñëwee li ñu war a def mooy waxtaan ak ñi fi ne. Waaw, ñi nga xam ne ñoo jiite transport bi xam ko, bañ a jël ñi nga xam ne ay intérêt rek lañ leen di toppee. Ñuy jël ñi nga xam ne ñoo yor transport bi waxtaan ak ñoom, su ko defee kon réeroo yi di ci am du ci am. Waaw, loola mu defoon ci tabaski gi nag moom la defaat ci màggal gi, mais loolu du yoon wi. Waaw, te suñ sañoon daal lu mu ci mën di doon moom dañ koy waxtaane ba jubóo. Waaw, chauffeur yi war a ñëw moom li ma leen di ñaan ñoom ñëpp, bala ngaa jóg événement dafa doon loo xam ne dafa gudd, ndax semaine lay doon. Sab oto defal entretien, commencé ca suuf, organe muy pneu, moteur, radiateur bu baax, yooyu yëpp nga defar ba mu normal, li war wut sa pièce yu valable, tey bañ si saatu bi baaxut. Waaw, di yeb la nga war a yeb daal, tey def ndànk, moom laay ñaax ñëpp, di ñaan suñ borom defal ñu jàmm, Ñu màggali ci jàmm, ñibbi si jàmm ci barke Sëriñ Touba. Ñu ngi leen di sant di leen gërëm, jërë ngeen jëf.
Xam ngeen Rahman Transport, kuréel gu bees la gu yëngatu ci wàllu transport. Taxawaayam daa méngoog taxawaayu buur ci transport. Auto essence bu 7 places, marque Toyota automatique, moom la leen Rahman Transport indil. Dañoo fas yéene di départ ci dëkk bu tedd bii di Touba, di leen yóbbu ba ngeen àgg Ndakaaru, te ci autoroute à péage la ñuy jaar. Ña ngay taxaw devant Liberté 6, en face hôpital Semo. Bu dee ci Touba nag, Daaru Marnaan, boo rombee arrondissement bi jëm Mbacké te wetu station ba, am nañu beneen place. Boo rombee garage su Dakar bu bees bi bala ngaa àgg héliport. Rahman Transport dañoo indi ay oto yu dër, boole ca nag taar, te dañoo wóor, te ci autoroute à péage la ñuy jaar. Seeni chauffeur dañu leen a tàggat ci transport te ñu mën a sédd cër seeni client. Rahman Transport, boo duggee ci oto bi dañu lay bigal ci xasida yu neex, di xelli café di la jox ngay naan, di connecté wu ci seen wifi. Oto yi vitesse yi ñuy daw dañu ko limité te dañu koy mën a contrôler en distance, te oto yi daa ànd ak assurance tout risque, te bokk yi ngont mu ne xam foofu naa ne ko gën. Gannaaw Peugeot Toyota 7 places, dolli waat nañ ca mini bis yuy def 20 nit ak bis bu mag buy def 53 nit. Bokk yi, koo xam ne da ngaa nekk Touba te bëgg a dem Dakar, mbaa nga nekk Dakar te bëgg a ñëw Touba, mbaa nga soxla location voiture, foo mën di jëm ci biir Sénégal, mën ngaa jokkoo waa Rahman Transport ci 77 557 38 46, 76 727 35 88. Ñu ngi leen di xamal ne Rahman Transport dañuy jaay bépp xeetu pièce Toyota ba ci moteuru Toyota Seexu Sarif. Mbokk yi, Rahman Transport roy du nuroog piir mbërka la jàggi ruur.